Dal leen ak jàmm. Yëglekaay yi nu xëyee ci bëccëgu alarba ak tey ji, xëy na ñu biral rek génn gi nga xamante ne ñi di yëngu ci wàllum hôtel yi attaqué gi ñuy attaqué rek seen ministre, waaye itam rek procès bi nga xamante ni war nañ koo atte sage femme yi nga xamante ne dañoo gis ni lépp luy njiig ci faatu kii di Astou Sokhna ñoom ñooy njaag. Ñu yër ji bi yëglekaay di Walfadjri Quotidien rek mu xam nañu ni président bu kuréel bi ëmb ñi di liggéey ci wàllum hôtel yeeg ñoomin seen rek di ki dem ba doon amal janoo ak taskatu xabaar yi ngir yekk lu mel ni xeme jëwriñ bi ñu dënk wàllum tourisme ak transport aérien Alioune Sarr ci li nga xamante ni moom moo di ñàkk jëfe ndigal yi nga xamante ne Macky Sall wax na ko kooko rek ngir mu ñoŋalaat li nga xamante ni moom moo di wàllum tourisme bi fii ci réew mi di Sénégal. Walfadjri Quotidien nañu rek ministre bi day bu ñu sukkandikoo ci ñii di yëngu ci hôtel yeeg ñoomin seen, xam ne nanu ni respecté wul dara ndigal li nga xamante ne Macky Sall jox na ko ko ngir mu daal di taxawoo ñi di yëngu ci wàllum hôtel yeeg ñoomin seen. Walfadjri Quotidien ne Mamadou Racine Sy ak ay gaayoom rek xam ne nanu ni mer nañu ba futt nag ci doxalin kii di Alioune Sarr di jëwriñ bi nga xamante ni foofu la ñu wéeru ñoom ñooñee. Yëglekaay bi di Walfadjri ne ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ñi di yëngu ci hôtel yeeg tourisme bi xam ne nanu ni Covid 19 bu mu fi jaaree beddaa di sukkuraatloo seen métier googe. Nguur gi nag jaarale ko ci Macky Sall rek jël na ay ndogal ngir ne kii di Alioune Sarr mu xool nu muy daal di rek taxawaaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum tourisme ak lii di wàllum hôtel yi. Macky Sall nag ndigalam gi nga xamante ni bi rek joxe na ko Alioune Sarr, ñi nga xam te ñoom ñoo di rek gaa yi yëngu ci wàllum hôtel yeeg ñoom seen xam ne nanu ni gisuñu dara. Maanaam ci gàttal rek Alioune Sarr dafa mel ni rek jëfewul dara ndigal li nga xamante ni njiitu réew mi wax na ko ko. Vox Populi yëgle kaay nañu rek blocage crédit yi nga xamante ni dal na leen rek ñoom waa hôtel yi, xam ne nañu ni rek loolee nag Alioune Sarr war na ko lijjante boobu mi dégg ni waaye defu ci dara. Racine Sy ak i gaayam rek daa di ne Alioune Sarr dafa mel ni daf leen a yërëmul dara, waaye itam sentir ñu nekkinam ci boppal ministère googee ndax ñoom ñu ngi torox benn tot. L'info yëgle kaay nañu ñi nga xam te ñoo di professionnels yi di yëngu ci wàllum tourisme rek xam ne nañu ni Covid 19 bi daf ñoo yóbbu alaaxira daanaka. Waaye nag mémorandum bi ñu tënk lu ñu naqari ci atum 2020 googee rek te nga xam te juróom benn poñ moo ko ëmb, Macky Sall jox ndigal ministre bi ngir mu taxawoo ñu, waaye bu bind ni 2 at a ngi nii ci tey gisuñu ci dara. La yëgle kaay nañu rek tourisme gi day mu ngi noonu rek di fëgg Alioune Sall seen jëwriñ fëgg yu méttee métti. Le Quotidien yëgle kaay daal di wax rek ni crise bi nga xamante ni yëngal na waa tourisme rek tax na ñi di ci yëngu rek daa di mer ba futu ci kanam ministre gi ñu gis ni lépp luy njiig mooy njaag ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy jànkonteel. Yeneen ci ay yëgle kaay génn coow le coow daa di wax génn àdduna Astu Soxna bi nga xamante ni daa ëmban dem bay imbi ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye, ñu ne nag càgganteef moo tax bakkanam yem ci ak itam doom ji mu ëmb. Yëglekaay bi ne ci saasiya rek lu toll ci ñeenti ci ay sage-femme dem nañu kaso, ñeneen ñaari may nañ leen liberté provisoire, waaye nag seen atte tey lay am alarba gi ca rek tribunal grande instance bu nekk fële ci diwaanu Louga. Bés bi Le Jour dañu daal di xamal rek waaye nag mbir mi day mel ni tey danañu teggi ñi ñu tegoon loxo rek ci mbir moomee. Yëglekaay bi di rek Bés bi Le Jour dañu daal di xamal ni rek ndaxte fële ci diwaanu Louga rek njabootu omarien gi fa nekk rek dañoo daal di dox tànku jàmm ba sax dajale nañu ñi nga xam te ñoo di njabootu Astu Soxna moomee ak itam directeur hôpital ba woon ak itam ñenn ci ñi nga xamante ni ñu ngi foofee rek ci diwaanu Louga te dossier bi concerné leen ngir ñu juboo seen biir ñu balante ak. Yëglekaay bi di La Tribune ne ñu rek sursis day mooy xeeñ ngir yooyu lekk sage femme ab liberté provisoire, maanaam bàyyi ndëggandiku ci sage femme yooyee. Tribunal bu grande instance bu Louga rek foofee nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di aji sage femme ci ak ñëpp ñi nga xam te dañuy yëngu ci way corps docteur xam ne nañu ni sage femme yi ñuy atte tey duñ ci wét ndax ñoom danañu jóg mobiliser dem taxaw ci buntu goog rek tribunal. Le Soleil yëglekaay daal di wax rek ci rek njëg li war a yokk bu baax a baax ci lu ñu dundee, waaye itam ci li nga xam te moo di wàllum énergie gi ci niveau mondial ga. Yëglekaay bi di Le Soleil ne loolee rek na ko ñëpp xaar, dina am lenn ci ay njëg yi nga xam te dana yéeg ci lu ñuy jëfandikoo, waaye itam ci wàllum énergie gi. Leen waral ko nag ñu sukkandikoo ci Le Soleil lu dul guerre gu Russie ak Ukraine ga. Yëglekaay bi duñu xamal ni rek waa Banque mondiale sax xam ne nañu ni na ñëpp préparé, dund gi dana gën a seer, dana gën a seer, seer bi nga xam te géej naa am ci àdduna, ndax seer bi ñu koy war a méngale mu ngi xewoon ci atum 1970. Yëglekaay bi duñu xamal ni rek wàllum carburant bi soo moytul rek dana am yokkute ci at gile ci 50%, waaye itam wàllum blé gi de yi dana am yokkute ci 40%. Leen waral ko ba tey bu ñu sukkandikoo ci bi yëglekaay Banque mondiale wax leen ni mel lu dul guerre gu Ukraine gi. Jaa ngeen jëf.